Internautes de Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar boo xamante ne ni mu ngi ñeel Dieynaba Balde. Moom Dieynaba Balde nag, gis nañ coow bi doxoon ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Diop, nekk PDG bu école de formation boobu di ISEC, mu nekk tamit papa ci Abiba. Moom nag Dieynaba Balde, ginnaaw bi nga xamante ni coow loolu noonu juróon na li nga xamante ni sax ba tax na Diop ISEC daal di dem fi nga xamante ni moom moo di prison, te nga xamante ni sax Diop ISEC moom moo daal di porté woon plainte rek ci li nga xamante ne ni moom moo di cybercriminalité. Ba tax na sax moom Diop moomu la affaire yi dafa mel ni dafa retourné wu contre moom, ndax boobu ba tey mu ngi fële ca prison. Ci ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba Balde daal di nañ koy innocenté, waaye ki nga xamante ni nag moom moo di Dieynaba Balde moomu la sax daal dina am doom ni ki démb ci 4 avril bi ci benn clinique bu nekk fii ci Dakar. Moom Diop ISEC moomu la ba tey sax moom dafa daal di dàq li nga xamante ni moom moo di avocat wam, ndax avocat wam yooyu la sax dañ ko doon mettre en mal ak ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba Balde ak famille wam. Ba tax na moom daal dina jël benn avocat bu bees. Avocat bu bees boobu sax mu ngi daal di xamle rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Diop ISEC mu ngi dox ay tànk jàmm ngir mën a retrouver waat ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba Balde ak famille wam, ñu mën a déggoo ci ay kàddu. Ba tax na sax daal di woon nañu annoncé rek ni que dañuy daal di def benn test ADN ngir mën a définir li nga xamante ni moo di paternité xale bi, waaye nag loolu mujjewul antu.
Site bi lay jox information yu leer.